Sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wasalaam, di leen fàttali, di fàtte suñu bopp na suñu boroom subhaanahu wa taala mi ñu bind te sàkkuñu te wàcce ñu fi, moo bind li nga xam ne mooy dund, waaye bind ñu it lu tax mu ngi war a nekk ci kaw suuf. Waaye bàyyiloo ñu xel ne it laata muy bind dund, am na lu mu bind te mooy dee, mu ànd ak ñun, mu bokk ci programme Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu nag bu amee, mbokk yi, mooy ku nekk ñun war naa laaj waxtu wu nekk lan moo ko fi indi fii ci àddina, lan la fi war a def, bu fi jógee fu mu jëm, fu mu jëm lu mu fa war a fekk. Loole ku am xel ku nekk, saa boo xëyee war nga ko laaj sa bopp te jëm koo tontu. Boo tëddee laaj nga koo laaj sa bopp te jëm koo tontu. Te xam ne dee moom, mbokk yi, luñ ko ñàkk ñàkk boole ci programme bi, moom ci programme bi la bokk, ndax Yàlla moo ko programme. Moo tax bépp projet bu ñu wët ak lépp lu ñu mébét ak lépp lu ñu sàkku ak lépp lu ñu dox, na ci jiital dee te xam ne mënta ñàkk. Mbokk, ñun ñëpp ñoo am ay mébét. Saa buñ xëyee am lu ñu nos ak lu ñu nocc, am lu ñuy programme ak lu ñuy tëral. Bu dee kay jàng, ma ngay xalaat ay diplôme yu muy wëti. Ku dee ka jàng ba pare, ma nga xamaat métier mu muy am. Bu dee ko am métier it, ma nga commencé xalaat soxna, xalaat kër, xalaat soxna, xalaat xalaat. Mbokk yi, yooyu yëpp nag naam war nañ koo xalaat, ndax mooy tax li ñu fi Yàlla indee ñi man koo def, ndax benn la ci jumtukaay yi tax ñi mën a nekk ni Yàlla bëgg ab jaam nekk ci kaw suuf. Waaye luñ ci mën a xalaat nag, mbokk, ñu yëg ne dee moom mi nga ànd ak ñun, te xamuñu kañ la, xamuñu ndaka la, xamuñu fan la. Dee moom, mbokk yi, amul waxtu yu bari ak waxtu mu néew. Ba Yàlla sàkkee sunu aadama ba léegi, Xaabil Haabil commencé rayante, dara di commencé ci kaw suuf. Dee moom ci anam bu nekk lay dikke. Cheikh Alaaji Malik radiyallahu anhu mi ngi ñuy wax ne ala kullu mawludin wa in taala umru, képp koo xamee ni la juddu nga, ñu am bisum ngénte, soo fan lu mu gudd gudd rek, bis dana ñëw ñi yann la ci jaat, jébbal la sa borom subhaanahu wa taala. Cheikh Abdou Aziz Dabakh daf ñu daa fàttali lu bari ne man lam yamut bi sayfin maata bi xayrihi, taaddadul asbaabi wal mawtu waaxid. Nee na ku faatu ci jaasit da nga faatoo ci leneen. Sababu faatu yi mën naa bari, waaye dee moom dee rek la. Moo xam feebar nga, moo xam feebaroo, moo xam ndaw nga, moo xam mag nga, moo xam góor nga wala jigéen la, kenn ku nekk sab dat ak say fan, say waxtu ak say saa, saa yu matee dara du ci topp. Laa yu axiru anu saa, suñu borom nee na duñ ko yeexee sax lu toll ni ab saaxa. Mbokk yi, suñu gëmee nag dee ci programme bi la bokk. Ñi gëm na dañu dee, ndax kenn ku nekk gisoo sa maam yi baay, kon yëg nga ne boo moytuwul loo gudd gudd fan 100 at mën naam du la fekkaat. Kon war nañ koo boole ci programme bi. Boole ci programme bi mooy waajal ko. Ku nekk ci ñun, ñun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñun ñëpp ñoo mokkal inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun ñëpp ñoo mokkal kullu nafsin saa'iqatul mawt. Loolu moom Sénégal bu nekk, boo demee daara ak boo demul daara, boo jàngee alxuraan ak boo ko jàngut, mokkal nga ñaari aaya yooyu. Wante mu def nag ñi gëm ko te bàyyi ko xel, ndax kullu nafsin saa'iqatul mawt weesuwut, firiwut lu dul àdduna bi moom lu fi tooy bis dana ñëw nga faatu wuy ji sa borom, ndax kullu man alayha faanin wa yabqaa wajhu rabbika zul jalaali wal ikraam. Yàlla rek képp moo fi des, ku dul Yàlla sa bis mi ngi sa kanam. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un weesuwut ñu xam ne ca Yàlla lañ jóge woon, te bis dana ñëw ñun ñëpp ñu dell ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ñi jiitu ñëpp ñi ngi xaar barsàq di ñu xaar ñun ñu fekk leen fa, ñu doog a dekkal saa ñu doog a wuy ji borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, dee moom kenn ku nekk yëgal na mi ngi sa kanam. Léeg-léeg nag nan mën naa niru luy métti, wala sax mu niru luy jafe, wala niru sax mu niru yomb ci bët gis, waaye dee moom dee rek la. Donte nag am na dee yoo xam ne ëppante na daraja, ndax ku dee ci shahid martyr, kooku ak dee am da koy def mu nekk shahid. Shahid nag du rek dee ci toolab xare.
Waaye ku dee ci njurum doom da ngaa shahid. Ku dee ci lakk fekk nga ab jullit nga, shahid nga. Ku dee ci ndox te sabab lu woo ko xaru woo, shahid nga. Ku dee ci accident te sabab lu woo ko, shahid nga. Waaye ku dee ci mbas, feebaru mbas, balaa bu wàcc ci doomu aadama nga faatu ca, shahid nga. Kon feebar yooyu léeg-léeg dafa bokk ci dee yin yi nga xam ne moo gën a neex bu ñu doon wax dee gu neex, ndax dee la koo xam ne ku ko dee ku nekk da nga shahid. Waaye bokk jullit yi, ñu bàyyi xel ne waajal dee jot na, ndax ci programme bi la, te waxtu wu nekk mën naa ñëw, jamono ju nekk mën naa ñëw, te suñu borom nee na wallahu indahu ilmul xaybi yunazzilu saa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma taksibu xadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Yàlla nee na am na yoo xam ne moom rek moo ko xam, bokk na ci nag kenn xamut kañ ngay faatu, kenn xamut nan ngay faatoo, kenn xamut ban suuf ngay faatoo. Su boobaa nag mooy lépp loo bañ dee fekk la ca, saa booy xëy booy boo ngay xëy ak moom, di yendoog moom, di fanaane ak moom, ndax mën naa ñëw suba, mën naa ñëw bëccëg, mën naa ñëw tàkkusaan, mën naa ñëw guddi, mën naa ñëwee sa kër, mën naa ñëw marto, mën naa ñëw ci àll wala ci oto ba. Saa bu dee, saa bu accès rek loola day fekk na agsi na. Waajal ko nu weesuwut xam li la fi indi woon te nekk ca, te mooy jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, sax ci ndigalal Yàlla yi sa kem kàttan. Lépp lu ñuy tere nag bu la ca gën a gis, li ñuy digle lépp, lépp lu cay farat na nga ko def, lépp li nga xam ne du farat la nga ca man nga def ko. Waaye li ñuy tere moom bu la ca kenn gis, moo xam lu ñuy wax la, moo xam lu ñuy jëf la, moo xam lu ñuy melawoo la. Ndax mbokk yi nag, ku dee ci ak mooy Yàlla moom bokk na ci ku ñuy ñaaw njort. Ku way ba faatu, wala nga bare ba faatu, wala nga naan sàngar ba faatu, wala nga naan am njol ba faatu, mbokk yi loolu ab jullit bu nekk war na koo moytu, ndax bokk na ci màndargaay texe di. Waaye fexe nag ba faatu bokk ci la mujj saw la muñ muy baatub laa ilaha illallah, bokk ci la mujj saw la muñ muy jàng alquran, bokk sa mujj sa ngay wax lu baax wala ngay def lu baax. Mbokk yi yooyu jullit bu nekk war na caa sax, te loola ku ca dee fekk ku nekk des na am ci yow yaakaar. Mbokk yi kon ñu fàttali suñu bopp, di fàttali jaamu Yàlla yi ne dee moom laajut màggat, laajut mag, laajut feebar, laajut ngoon na wala guddi na wala lëndëm na. Waaye ku nekk ci ñun rek waxtu nekk yëgal ne saa su fan say fan jeexee wuy ji borom bi subhaanahu wa taala moo fi teg. Na fekk na waxtu wu nekk ñu waajal ko ci jaamu Yàlla, ci tuub, ci sàkk sarax, ci rafetal suñu digganteeg suñu borom, rafetal suñu digganteeg suñu moroomu doomu aadama yi, ci dëkkandoo gi, ci mbokk gi, ci kóllëre gi, ci képp ku ñuy jëflanteet. Ñu xam ne lépp lu ñuy jëflante àq mën na ca am, te suñ faatee yóbbaale àq mën na ñoo sonal suñ biir bàmmeel, donte benn pusa la boo amee sa mbokkum jullit wala sa mbokkum dëkkandoo, wala benn kàddu boo wax ci moom wala boo ko teg ci moom, ëllëg mën na laa indil fitna wala musiba fekk ci biir bàmmeel. Loolu nag mbokk yi, jullit bu nekk war nga ko moytu. Wante ñi fi daaw suñ bopp bala ñuy xaar ñi fi daawuñu, ñu jullil suñu bopp bala ñuy xaar ñi duñu jullee, ñuy saraxel suñu bopp ba duñu xaar ñi ñuy saraxel, ndax foofa dara du fa doy, te kenn ku nekk yiw woo fa yóbbu da nga doon ngéej mu gën a bari, mu gën a rafet, mu gën a sell. Te mbokk yi nag, gannaaw jaam daa bari manki manki, mooy la koy dimbale mooy tuub, delluwaat ci Yàlla waxtu bu nekk, waaye jéem a sabab lu teg tànkam ci siraatu mustaqim, boole ko ak ñaan, wante boole ko it mu yëg ne dund gi dafa gàtt te war naa fexe ma bu gudd fan. Ni ngay fexe ba gudd fan nag mooy bàyyi fi loo xam ne soo faatoo it loola ñu koddi la ji bindal tiyaaba, bokk ca doom ju baax joo yar ci lislaam, yar ko ci diine, mu lay ñaanal, bokk jëf ju baax joo bëy jaamu Yàlla yi di ko jariñoo, lu ñuy lekk wala lu naan wala lu ñu jëfandikoo wala fu ñuy jaamoo Yàlla wala fu ñuy jàngee wala fu ñuy fajoo. Yooyu yëpp ay jëf la yoo xam ne mbokk yi ku Yàlla di dogal nga dund te man ko, war ngaa fexe ba bàyyi fi lu la jëriñ, ndax wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Allahumma salli ala sayyidina wa sallam tasliman kasiran.